Bañ a doon bañ yor melawu mujj wi nga xam ne day mel ne mi ngi dégg ci noppam te bu génnee dara du ko xamante ci lañ doon wax, waxuma laa di ko jëfe. Sëñ Tuubaa loolu wax na ko murid yi bis boobu. Nee na mu teg ca ne ko maa ngi leen di yee ci ne li sunu borom wax ci aaya jëm jëkk a jàng, yuminuuna bima unzila ilayk, mu ne ko loolu mu mooy jullit yi dañuy gëm li Yàlla wàcc ci yow. Mu ne ko loolu mooy alquran, alquran la Yàlla wàcce ci yonent bi, jullit da koy gëm. Ne ko wama unzila min qablika nag mooy ye jiitu alquran. Ab jullit pas-pasam mooy laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, day gëm yonent yépp, gëm téere yépp. Sëñ Tuubaa ne leen xekk ma bi tax sunu borom wax lii mooy tere parparloo nam dale woon yahuud ya ak nasaraan ya. Parparloo lu mat a moytu la. Xam nga far moom, far moom munta ñàkk, ndax daa nit ki moomutub xolam. Dañuy wax ne ñaare gànnaar sax boo leen romboon ñuy xeex da nga am koo faral ci sa xol, waaye parparloo mu baaxut, di ko jëfe di ko waxe. Te jamono ji tasaaroo na parparloo ci diini, ci tariixa, politique bi moom kenn daanaka ndimbalu nag bu moom la waxoon yonent bi musul ci ayu ku añaan bu jëfandikoo kañaanam, wa min charri xaasidin ida xasad. Moom la Sëñ Tuubaa di wax yaa man bihi aslaxta li ma qad fasat mu ayisan xaasidan, jëfandikoo sa kañaan loolu lañ parloo. Muy masuuliya bi nekk képp ku jiite mbooloo dangaa war di pénc ak ñoom. Sëñ Tuubaa da ko daa def, daana pénc ak Seex si, di pénc ak doomi Seex. Am na ci la sëñ Seex Saar mi nekkoon na sëñ Bay Saar doomam daa ànd ak moom nettali yu bari. Daa pénc ak murit yëpp, daana ko def lu bari ba ci pénc mujj mi. Kon képp ku jiit donte kenn nga jiite mbaa ñaar, léeg-léeg nga fàttali leen li ngeen àndee, fàttali leen li Sëñ Tuubaa rëddoon. Loolu masuuliya la ci képp ku jiite mbooloo. Te yomb na léegi. Léegi juróomi nit ñu bokk dara sax danañ ubbi groupe WhatsApp di ci jokk la ñuy jokk. Kon képp ku ami mbooloo di ca tàbbal léeg-léeg, donte ay bis la, weer la, at la, di leen fàttali, loolu masuuliya la. War nañ koo jàngee ci xutba bi Sëñ Tuubaa ak lii mu daa def lu ko jiitu. La ca topp lañ ci war a jàngate mooy képp ku leen kuy fàttali sa mbooloo it nga fàttali leen ci loo xam dana leen jariñ seen digg ak seen borom. Sëñ Tuubaa boo dégloo xutba bi ba mu jeex, jumaa ji ma tudd léegi lim ko doon ñor ñor ak naar yi tudd ca benn fi, lépp dafa jëm ci seen digg ak seen borom. Kon képp kuy soññ say taalibe itam na nga ca boole loolu la sëñ Daaru Asan waxoon, lu ma mas a digal rek lu may jariñ sa topp sama borom la. Kon bu Tabaski ñëwee booy soññ say taalibe, bu leen soññ mukk ngir na xar yi bareek na rëy, soññ leen ngir ñu dundal sunna si. Bu màggal jotee boo leen di soññ, boo leen soññ mukk ngir ñu tàmbali wéefee ak Orange Money yi, soññ leen ngir ñu jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu wax na ko ci benn jataay, benn màggal gu mu woote woon ne woowuma leen ngir wut dara ci dara, bu doon loolu danaa ko sàkkal waxtu, day mel ne waxtu nawet la leen woowoon, ne leen dama leen woo rek ngir jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa. Kon booy fàttali itam na nga fàttali ngir Yàlla. Sëñ Mat Lamin ne Sëñ Tuubaa ba mu jullee gee nag ba noppi, nee na sax ba mu waxee loolu ba noppi defe nañ na dellu na, waaye ndeke delluwut. Ba gee jotee jóg na jiite, ba mu delloo ci kër ga ba fajar jóg dellu si na jiite mbooloo mi suba. Sëñ Tuubaa moo daa jiital boppam ci jàkka ja. Sëñ Mat Lamin wax na ko ci beneen téere, dara du ko tee ñëw, laa laylan wala naharan laa xarran wala bardan laa saxwan wala xayma, lu mën a xew mooy jiite si. Nee na julli suba googu nag di suba dibéer dimanche moom la Sëñ Tuubaa mujj julleek mbooloo mi. Loolu moo ñuy dugal sëñ Murtada ci dellu gi ci borom. Nee na mu dal di fatu nag tàmbalee suba dibéer jooju di 17 ci Muharram, ci la Sëñ Tuubaa tëju nag ba nañ ko fekkee guddig àllarba ga mu wuy ji borom. Mag ñi bu ñuy wax dañuy wax li leen leer ñoom. Xam nga léeg-léeg nga dégg ko naan yor yor bu altine ja la, nangam la nangam la. Sëñ Mat Lamin mi fekke moom waxul loolu, def ne ba ca guddig àllarba ga, ndax xamuñ ca xamaatuñ ci moom dara. Moom la sëñ Moussa Ka di wax, demam nga ump na mbindeef te wuub na boppub kuy mbindeef ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax, kenn xamu ci dara. Yonant ba lu Badar yore mbiram ti ko defar, moo tax xamee su ca lu wér.
Xamee su ci lu wér do demee na yoon nan la ko jox. Sëñ Seex Fatak wax na ko ci nettaleem. Xam nga ñoom ñaar dafa am nettali boo xam ne shafawiya la bi kitaabiya. Sëñ Seex Fatak dafa nettali ci kaset, sëñ Ablaye Jaxate doon ko dalal ci këram, enregistré ko, déglu naa kàddu ya. Sëñ Mat Lamin bind moom it, ñoom ñaar ñëpp fekkee, waaye seen nettali ba ak mbind bi amul benn tanaqut, amul weddante wuñ ci benn yoon, ñoom ñëpp ñoo dëppoo ci lañ nettali. Sëñ Seex Fatakku nee na mi ngi misaal li ca kenn ñàkkee xam dara, fanaan kenn jotliwu ko ndox, kenn néewu ko noo fanaane, kenn defarul ko ñam, kenn doonut ci moom dara ku dul boromam, ba niñ ko fekkee foofa. Sëñ Mat Lamin wéy ci nettali bi, nee na ca noonu lañ nekk ba talaata ba jant bi soo. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Seex Fatakku nee na ca talaata ci bëccëg la ñëw njaare moom, te nee na booba lu mu ci xamul ci baatin xamu ko, ndax kenn xamu ci dara. Nee na ba jant bi soo nag, sëñ Mat Lamin nee na ñu ànd ñëw ba mu fekk sëñ Tuubaa ci néeg bi. Sëñ Seex Fatakku nee na néeg ba laa tax ñu xam ne fa la nekk suba ak altine ga, ndax dimanche sëñ Seex Fatakku daf ne dimanche ci yoor yoor la sëñ Tuubaa lañ mujj gis sëñ bi, ci la mujj waxit kàddu yu mu wax ak doomu aadama. Ñoom noonu lañ ko waxe, xam nañu sëñ bi am na ñum daa jëflanteel ñeneen, waaye moo tax mu ne la mujj wax ak doomu aadama mooy la ma ko waxoon ci sëñ Afe ca julli ga, waxoon naa ko léegi. Nee na li mujj dégg ci doomu aadama it mooy nee naa ko Awa Saar dafa tawat, may ko saafara. Soxna Awa Saar ci xuddam yi la bokkoon. Boo gisee ci sëñ Mat Lamin ci Irwa mi ngi naan am na bis muy liir téereb Zaadul Miaad, gis ca xuddaam ya daa liggéeyal yonante bi muy juróom-ñeenti góor ak jenn jigéen. Nee na ma xool xuddaam yii liggéeyal sëñ Tuubaa ñuy lim booba même lim bi, juróom-ñeenti góor ak jenn jigéen. Jigéen ja woon ca saxaaba yi mooy barakatul xabashiya Ummu Ayman. Jigéen jii ci xuddaam yi mooy soxna Awa Saar mii, ku jege woon sëriñ bi la. Sëriñ yokku moo doon borom këram ca kër ga. Man ci sama xalaatu bopp ma ne soxna Awa Saar ndax du yaram gi daa tàmbalee yëg demuk sëriñ bi, ndax ni mu ko jegee tawat jooju, ma ne ndax du loolu. Waaye sëñ sax fa takku nee na loolu wax na ko ko, nee na kàddu googu it la sëñ bu mujj dégg ci doomu aadama, soxna Awa Saar daa tawat, may ko ñaan. Sëñ Mat Lamin dellu ca nett li ba, moom da ko bind ne sëñ Modou Moustapha bi mu ñëwee ci néeg bi ba laal ko ci loxoom yu tàdd ya, xam ne sëñ Tuubaa nekkatu fi. Nee na mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, laa ilaha illa allah. Nee na daal di jóg taxaw, daal di woolu sëriñ Bachiru, noonu la ko waxee. Loolu it sëñ Seex Fattaku dëggal na ko ca natt li ba. Nee na sëñ Seex Xari Jeng la woo ne ko demal wool ma Bachiru, da caa teg ne bés boobu da koo sàllalu. Nee na mu dem woo sëñ Bachiru, fekk sëñ Mouhamad Tàndaxi, Mouhamad Ibnu Abdurahman ma nga fa. Sëñ Bachiru yónni waat ko ne ko demal wool Mouhamad Tàndaxi, mu ñëw. Nee na bañ agsee rek ñoom ñaar ñi ñu tàmbalee nag pexe yi ñu waajale sëriñ bi, buñ ko waajale. Nee na nun ñaar ñii lañu tànn ngir ñu waajal sëriñ bi, sëñ Mouhamad Tàndax yi ak man mii di sëñ Mat Lamin, ñu waajal ko. Nee na Mouhamad Tàndax ku yàgg ak sëñ Tuubaa la, murit bu mag a mag la. Nee na ñu tànn ma koy jàppale. Sëñ Cheikh Xari Jeng, sëñ Safa Takku nee na ñetteel na leen ca di leen jàppale ba tey. Sëñ Mat Lamin nee na ba ñëwee dañoo fekk sëñ Tuubaa mu mel ne ku ñu waajal, waaye ñu dolli ko waajal ngir sunnaal. Wajadaahu nadifan fa zaada fi tandifi, noonu la ko waxee. Ñu waajal ko def la ca wër lépp, détails yi andi na ko, waaye du jar dugg. Nee na lépp nag ci biir néeg biñ ko fekk mu tëdd, nga xam ne fa la wuy jee boroom, lépp ca lañ ko defale. Nee na bañ noppee ñu xamal ñaari kilifa yooyu, sëñ Modou Moussa ak sëñ Bachir, ne leen noppi nañu. Ñu tàmbalee xalaat ñeg ci nuñ koy génnee nag, nu ñuy génnee sëñ Tuubaa kër gi ngir andi ko Tuubaa. Booba njaareem kenn xamul nu mu toll ci mbooloo seex seek, waaye ñu am ndimbalul Yàlla. Jabal na sëñ Balla Coro mu dem yëgale ko commandant. Commandant ñëw ba tiim ko, xam ne sëñ bi jóge na fi, mu sàkk ci moom ne ko dama ko bëgg a yóbbu Tuubaa, mu àndu ci ak moom. Nee na sëñ Mat Lamin nee na ñu daal di jege seen oto bi ci bunt bi. Sëñ Safa Takku nee na buntu booba sëñ Tuubaa ko fa yattulu. Man la wax ne ma dama la wax Ablaay xaar ñu def fii bunt, ne booba lu muy def loo Cheikh Ibra, Ablaay xaar la koy wax. Nee na buntu boobu bañ ko yettee doomu aadama mosu caa dox ba ñii nu ci awale sëñ Tuubaa yi ko andi Tuubaa.
Nee na sëñ Cheikh Fatakku ne man lañ yabal ma jëli oto sëñ Balla Coro Abdalaay la ñu indi ko ba ci buntu boobu taxawal ko fi. Nee na ñun juróom benn yii nag nga xam ne ñaar ñi ñaari kilifa yi bokkuñ ci, sëñ Mourou Moussa bokku ci, sëñ Bachir bokku ci, ñun juróom benn yi ñoo ko génne, muy ñoom ñaar ñi ko doon waajal, sëñ Mat Lamin, sëñ Mouhamad Tandaxi, sëñ Cheikh Fatakko Diop, sëñ Cheikh Xari Dieng, sëñ Maxtar si la bëkk nekk ak sëriñ Saxiir Mbàkke, ñoom ñëpp ay bëkk néeg la woon ci biir kër gi. Nee na ñun ñoo ko jàppoo ba teg ko ca oto ba. Nee na waaye nag ñun ñeent ñoo dem, ñun ñeent, moom sëñ Mat Lamin, sëñ Mouhamad Tandaxi, sëñ Cheikh Xari Dieng ak sëñ Maxtar Sylla, sëñ Bachir juróomeel leen jiite leen, ñoom ñoo yu andi sëñ Touba. Nga gis na muy dëppoog sëñ Cheikh Fatakko fee, boolewu ko ci ñi dem. Sëñ Cheikh Fatakko ci natt lem nee na yéegoon naa sëñ Bachir ne ma wàccal des fi, ma wàcc des fi maag sëñ Mourou Moussa, Moussa demut. Nee na ñu andi ko Touba, fekk sëñ Mourou Moussa yabaloon na jox otoom sëñ Abdoulaye Diop lew na ngir mu jiitu leen moom jëli maam Thierno Daarul Muxti, ne ko na dajeeg sëriñ bi Touba. Nee na bañ agsee ba Touba diir bu gàtt ñu agsi Touba, sëñ ñu yabal sëñ Cheikh Khary Dieng mu dem woyi sëñ Bakki Bousso, sëñ Maxtar Si la moom it ñu yabal ko man ñu dem woyi sëñ Fàllu, booba ma nga Ndindi, sëñ Bakki Bousso na Gédé, woyi sëñ Mandumbe booba mi ngi fi moom itam, woyi sëñ Mat Lamin Gay mu ñëw ànd ak mbokkam sëñ Mat Lamin maneen muy sëñ Baara Xari Fall, ñoom ñëpp ñu ñëw. Sëñ Cheikh Khary Dieng moo woyi sëñ Bakki Bousso Gédé. Nee liir bu gàtt daal ñoom ñëpp ñu daje ci barab bii ñu andi sëñ Tuubaa. Am na doomi sëñ Moxtaar Sylla joo xam ne sëñ Moxtaar Sylla nattali na ko ne ko fii tolloo barabu sëñ Abdul Qaadir fii la oto bi taxawoon, fi lañ taxaw ak sëriñ bi dugal ko ci biir këram gi. Nee na ñu tàmbali nag di liggéey kër ga, di liggéey kër ga. Nee na sëñ Abdoulaye Diop lew na moo jëkk a tàmbali, waaye daa tàmbali tuuti jox sëñ Mahmoud Jaxate ak sëñ Ibrahima Ndaw, ñoom ñoo àggale liggéey ba. Mu ne ñoom ñaar ñooñu ñu yàgg ak Sëriñ Tuubaa lañu, ànd nañu ak moom lu yàgg mu soog a dem ci géej gi, ñoom ñaar ñooñu. Nee na bañ noppee sëñ Bakki Bousso moo ko taxaw li ñuy wax jullee. Bam noppee moom sëñ Bakki Bousso daa dugg ci biir kër gi, sëñ Mandumbe fekk ko fa, sëñ Mat Lamin Gay fekk ko fa. Nee na ñaar ñi ko doon waajal di maag sëñ Mouhamad Tàndax ñoo leen ko jottali. Sëñ Tàndax yi nag ba mu leen ko jottali daa wàccaat ñeenteel leen ci biir kër ga. Nee na ñu na ca na ca na ca ba julli suba jot, àggalaguñ, dese nañ tuuti waaye ñu bàyyi ko fa dem julli ci. Loolu mooy la mu waxoon ne ñi ma topp ci Yàlla laa leen jëmeeg yonent bi. Nee na bañ julli jee ba noppi lañ ñëw àggale nag mar-maral ba ak la ca desoon lépp. Sëñ Mat Lamin ne, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne fañ def sëriñ bi mooy ron garab ga nga xam ne moom la tànnoon jëkkoon faa wàcc ba muy sanc Tuuba, garabu bég googu xoola jëfa la wàccoon 40 at gannaaw bi bañ ko andee fa lañ ko wàccewaat muy garab googu. Kon ci dimbalul Yàlla mu ne garab ga nam nekkee wàccuwaay bu jëkk ba na la ni la nekkee wàccuwaay bu mujj bi. Fa kaanat bi fadlillahi awwala manzilin wa axira manzil, teg ca subhaanal mubdiil muayid. Kon ci tënk sëñ Murtada waxtaan waa ngi noonu, ñu tëjee baytu sëñ Musaa Ka wa muy bu mu waxoon ba muy jeexal xarnu bi di jaajëfal sëriñ bi, di ko won na ko yaa nga meloon ne baykat bu nawet dugg ruuj na ba àggal, ji na, bay na lam war a bay lépp ba na mbay mi ñor na ba deqi na ko, def na lépp ba farman ko ba yóbbu ñu peesal ko ba jox ko ba nga mu war a fayu ji. Foofu nga toll dem fayu ji te noppalu ji rek moo la dese dugg ci sab lool yi. Moo tax mu ne ko yoral sa bong, yoral sa bong te dem fanaan diggante Kawsar ak jinaan, nottil te lekk nag tanaan, jaajëf defar nga xarnu bi. Yàlla na ko Yàlla fayal te fayal ko lislaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.